Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man qaala xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa ni budul woon lu tax mën naa bañ a jël kàddu, waaye tax boobu rek la bëgg a toj. Tax lu tax waxul tax boobu rek moo tax ma jël kàddu. Waaye kon Alxaaji Cheikh Ahmed Tidiane Samb di sama frère, kàddoom dafay doy sëkk ci suñu kàddu. Rax ci dolli sama rakk ji toog di Oustaz Mbay Fall Njëgën, nga xam ni xalifa mii yaayam Zeynabu Jéey ñu ngi ko tudde maamam Seynabu Njëgën. Seynabu Njëgën jur Xalifa Gay mu jur ma. Seynabu Njëgën jur Faatu Gay mu jur Seynabu Jéey mu jur ko. Alaaji Ahmad Njëgën mi jur xalifa bii di borom xilaafa tey nii di bay Alxaaji Muniru Njëgën, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Kii mën nañu wuutu ci kër gi. Li ma doon ci xalifa rek la doon ci moom. Waaye ñu baal ma, Chérif, maa ngi leen di nuyu. Juzitum kufitum ahla beyti rasulillah. Ziyaar leen, jox leen li ngeen moom. Waaye nuyu sang yi fi teew yépp te Cheikh Ahmad Tidiane wax ko. Ñu baal ma, mënatuma lim, duma juum, waaye dama dul matal. Waaye Petit Gueye moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, ma teg ko ci loxo Mouhamad Lamine mii Jóob, nga jotalal ma ko ko ak mboolem ñu nu seq liggéey bi te ñu taxawu sunu jarbaat. Yonent Yàlla Zakariya dani woon: wa inni xiftu mawaliya min warai te wa kaanat imraati aqiran fa hab li min ladunka waliyan. Yàlla ni ko loo bëgg? Mu ni ko yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Dama ragal su ma dundee ba dem te aw ma doom ju gëm li ma gëm, sama liggéey naax saay, te sama soxna jéebéer na, Yàlla may ma doom. Yàlla ni ko ban doom nga bëgg? Mu ni ko yarithuni, mu donnu ma, wa yarithu min ali yaquba, mu donnu kër maamam, waj'alhu rabbi radiyan, nga def ko doom ju ni tiitaroo, doom ju nu gërëm ju ne àdduna tiitaroo la. Ñetti dooma am: kii tiitaroo baayam, ki baayam di tiitaroo ak kii tiital baayam. Sunu jarbaat bii, wallahu shahidun ala ma naqul, su tiitaroo ni ñooy nijaayam, ñu tiitaroo ni ñun ñooy nijaayu Xalifa Jéey. Li nu bëgg jarbaat mel ni noonu la mel. Wallahu shahidun ala ma naqul. Ni nu bëgg jarbaat mel ni la xalifa mel. Waaye xam nga ku nu koy sante gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, baayam Oustaz Alioune Dieye. Baayam dégg na lu ne, daj na lu ne, waaye ngoy ci Alquran.
Bi ma jógee Ndar 84 kër Sëriñ Moxsin Diop, mokkal alquran ba ñëw. Boobu bu tàkku saanaan damay dem këram. Personnalité baayam, sa Alioune Dieye, personnalité am ci gëm métier alquran. Mu ne ma: Idriss, ma ne ko la béy ko. Mu ne ma: mbaa xalaatoo beneen métier bu dul jàngale alxuraan? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma: bul xalaat dara, waaye da ngay am fit de. Soo amul fit doo ubbi daara. Ni ma: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla mi wàcce alquran mooy wattu alquran. Baayam boobu, yal na Yàlla yeesal leen ma ndem. Waaye xalifa mii, ñu sant ci Yàlla, sant baayam, ñaanal way juróom wu jigéen muy Zeynabu Jeey. Wax naa ni Fatou Gaye ko jur, Xalifa Gaye ma jur, ñoo bokk ndey ak baay. Bi muy ñëw fii, sama baay yebal ko, mënoon na ko jox paas, waaye joxu ko ko, te xam naa li tax. Man xam naa li tax. Kenn du xam lépp, wax lépp ci pénc. Bi mu ko nee ñaara fi ne, Bushra wala Muzajar ak yamu ca teg, da ko woon gannaaw, mu ñëw Muzajar. Muallim Cheikh Ahmad Tidiane Wade, yàlla na Yàlla dolli wéram, yàlla na Yàlla dolli suturaam. Waaye bi mu ñëwee, baayam génn àdduna, sama baay ni ko bul xalaata ñëw Cees. Xamoon naa li tax. Sama baay bëri waa na lu mu wax ak njabootam, dinaa xam li sabab wax ji. Mu ni ko: xalifa, bul xalaata ñibbi si Cees de. Ñëw naa fii julli juma fii, mu jiite ma fii. Koro bi mu taxawee ci minbar bi, ma julli fii, mu jiite ma, ba mu ne: ibadallah, atabnuuna ma la taskunuuna wa tajmacuuna ma la taakuluuna wa takaathartum xatta zurtum almaqabir wa taamaytum kama tasaamamtum an alcibari walzawajir, ni hal waadakum Allah fi hadihi ddaari bilxulud fa nasitum alyawma almashhud. Ba mu ne: fa kayfa alxaal ida nazala dayfu almujtaax wa ma lahu qiran illa al arwaax. Ni Allah, ma julli fii. Kon yëg naa lu bëri lu taxoon sama baay ni ko demal. Waaye Cheikh, kii gàcceelul maamam. Xalifa mi gàcceelul maamam. Ay rakam yëpp mu uuf leen. Waaye loo bëgg-bëgg jàngale, buñ la joxul ñoo jàngal, doo jàngale. Am déet? Waaye bi mu ko bëggee, yéen parents yii yéen a ko jàppale. Am na ñuy xeex daara. Li gën a naqadee yor ci réew mi fii mu ne mooy daara. Ko amul fit, amoo fulla, doylu woo, doo ci sax. Ndax ku yor daara te amoo fit, di nga ni pëccët, ndax dañ lay xëbal. Liy xëble daa bëri te ku ko topp daw. Ko amul fulla, boo yoree daal lañu daara ñu fowe la. Ku doyluwul, boo yoree daara ñu jënd la, nga bàyyi fa sa daara topp mbedd mi di pandang pandangi rek, dox ku jëmul fenn ngay def. Kon xalifa mii rusloowul maamam. Gàcce ngalaama ñun ñii di sa nijaay, rusloo wuñu. Sant la, ñaanal la Yàlla sa barke maam yëpp, ndax koo ci laal daara la am. Njéeyeen daara la ñu xam, njëgëneen daara la ñu xam, ngayeen daara la ñu xam. Maanaam li nga am lépp Daara képp la ñu xam. Maam Rawaan Ngom sa maam la. Mais El Hadji Malick ni woon raw nga gaa yi te dootuñu la dab ba ilal abat. Rawaan raw nga te kenn dootu la dab. Li nga am lépp daara képp la ñu xam. Xalifa, beneen leneen loo defoon lu dul daara moo ñuy jaaxal, waaye xalifa yor daara am résultat ci daara laa xarwa. Kitaabullahi kanzul muslimin bihi naanaala ula dunya wa diin kitaabun kullu xarfin fihi sirrun. Mbokk yi, magasin baa ngi nii de, koom bu rëy baa ngi nii de. Lu xew-xew yi, lu bees màggat, lu saf sàppi ba mu des lii. Gaa yi, lu ne xew na fi xew yi, lu ne bees na fi màggat, waaye lii day moom du fi jóge ba ilal abad. Xalifa, fii nga ne fi la, ida kunta fi amrin fa kun fii. Xalifa, lu nit yor ba nga nar a xëy tëj sa daara di ko wuti, li nga tëje ko ëpp. Lu nit mën a yor ba mu jaral la xëy tëj sa daara dem di ko wëri, moom li nga tëj di ko wëree ko ëpp. Ndokk ba nga ko xamee. Sa maam Serigne Babacar Sy nee na xam ba xam jeex, xam sa bopp ci gën. Réer ba réer jeex, réere sa bopp ci yées. Ko xam sa bopp xam fooy dal. Xam nga nag sa bopp. Xale yii ngay jàngal, yàlla nañu barkeel. Xale yii ngay jàngal, yàlla nañu barkeel. Waaye sa collaborateur yii di la jàppale, sa doomi soxna yii nga àndal, ma jaar ci Serigne Niass, magam di aadi, sama xarit la. Ñoo nekkandoo woon rajo Sénégal di émission bu ñuy tuddee leerlu. Boobu la ñu soxla ay ndaw yu jàng te mën a tontu, jàng fiq, ñu dugal leen ci rajo Sénégal. Jamono jooju man ak moom ñu bokk ca ndaw ya, def naa 30 ans RTS. Boobu rajo bi nit ñi dañuy téléphoné di laaj masala, tontu bataaxal la ñu commencé woon dindi bind mi. Léegi téléphone laaj masala nga tontu ci saa see des. Ñu def test, man ak aadi, ñu dugal ñu rajo Sénégal. Émission ba tudd leerlu. Booy toog ñuy téléphoné doo xam ban masala la ñuy laaj.
Pexe amu fa.
Loolu mooy émission bi, leerlu la tuddoon. Adi Ñas buy ñëw day jóge liggéeyi, dunde ñaqam, sol teneem, jàngale, ñëw ñu toog tontu masala yi mu dellu. Looloo ma dugaloon gàmmu mam xalifa. Pour wax la ni rek ko xamul xamul. Réew mi ñi xamul nag ñoo ëpp. Ba pare di wax rek. Waaye doomi daara yii, lii mooy seen alal, lii mooy seen dono. Xalifa nag dama ko woo démb ni ko yàgg nga maa wax bés bi, Yàlla dogalul ma ñëw. Ren invité woo ma nag, waaye ren laay ñëw. Mouhamed Lamine, xoolal Yàlla di mu mandoo. Sama jarbaat la, sama xarit la. Saa yu ma waxee maa ngi tukki rek, xam naa mu ne sama nijaay moom tàyyi naa ci woo ko sax. Ma ne ko nag waaye ren invité woo ma, waaye ren laa ñëw. Ndax Ndar laa waroon a dem, ma am séminaire, ñu woo ma, ma war a ñëw Saly, te fu ma jaar ñëw, war fee def 3 fan, ñëw démb. Bi may dugg ma ni papa waa xalifa day xam naa ni boo moytul fa lay dem jullee jumaa. Mu ne ma moom conférence am bi suba la de. Ma ne ko suba? Mu ne ma ne ko lii de mooy woowu ma la, waaye tey ngay ñëw. Ma pare woo ko ni ko invité wu ma, waaye maa ngi ñëw. Damaa toog saal ba ba mu yàgg rek jeexalaguñ, ma ni leen fu ma jaar génn dem ci conférence bi rek. Waaye ni ma ñëwee nii tey ci cérémonie bii, guddi Seydina Muhammad bii, bu subaa itam incha allahu noonu laa ñëwee ànd ak yow ci tari bi. Loolu moo neex sunu borom, Yàlla ko Yàlla def. Sëriñ maa ngi leen di sant, Chérif di leen ziar, di balu ak ñëpp. Waaw, Thierno Ibrahim moom laa wax léegi, dama ni su ma limee du ma juum, dama dul matal. Moo tax ma doyloo limu Cheikh Ahmed Tidiane Samb, ndax kii day man may moom, te moo dëkk Mbuur, te moo ma gën a xam Mbuur. Su ma ci xamee man Thierno Ibrahima seppi ko rek dina am ko ma fa baax, te moom xam ne ñëpp. Chérif, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Yàlla Yàlla barkeel daje bi, Yàlla bu mu ne sunu mujj daje. Xalifa nii rek la, jàppal